Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, am mbégte, kontaante comme ni koy defee à chaque fois. Lépp li nga xam ne moo doon événement, ñu indi leen ko. Tey ñoo ngi fii si nga xam ne moo nekk Rebeuss. Kuñ fi indi tey mooy ki nga xam ne moo nekk sëñ Bada. Xam ngeen ko, moom fi génnee sax yàgg lool, def na fi nga xam ne moo nekk 9 mois. Tey muy indi ay lu am solo si ay ñam, daal di koy jagle ñi nga xam ne ñoo nekk prisonniers yi. Waaye am na ñoo xam ne xamee ràññee nañ leen, ñoo xam ne ñoo ngi fii, ku si mel ni ki nga xamee ni Badara Gadiaga mu ngi fii, ki nga xam ne moo nekk coach moom tamit moo ngi fii. Sëñ Bada moo tax ñu daal di fi ñëw xool exactement moom ñan la fi ñëw pour seeti tey, pour jox leen li nga xam ne moo nekk xéwal googu la. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo mbokk internet yi, daal di dugg si nga xam ne moo nekk waxtaan bi.
Maa leen Maa leen nuyu baax, leen wax salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Bala may tàmbali nag di nuyu sama waa ji Alioune Badara, moom tamit dafa ñëwoon seet si mbokkam artiste muy Moussa Seck. Kon moom it ñu jox ko mu wax ba pare, après ma doog a ñëw initiation bi.
Ñoo ngi leen
Jege si.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Di nuyu bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a fi teew, di fësal loo xam ni soññ la ci képp ku koy gis. Parce que yenn saa yi nit wane dara fekk dafay soññ. Nit bëgg na def lii, mais xelam day fattu ba du xalaat def ko. Te ñu ne fii suñuy nawle lan, ay missionnaire lan. Preuve bi sëñ Bada wane na ko, 9 mois la fi def, tout neuf mooy lu bees. Kon jàpp na ni dugg bi mu fi doon dugg du hasard tey. Li tax du hasard mooy dugg bi moo sabab tey mu indi xéewal gu bari ba jox ko ñii fi nekk. Te loolu war na képp koo xamante ni jaaragu fi, waxuma laa ku fi jaaroon. Parce que missionnaire moo doy waar, yoonam du yomb. Yenn saa yàlla nattoo la dara fekk dafa am lu mu lay jàngal. Boo ñëwee ba ca la ca gannaaw nag, ci ngay door a comprendre, ci la nit ñi di door a comprendre. Mais tey ñëpp comprendre ni Sëriñ Bada missionnaire la, jaar na fi, mu am jeexital bu am ci jaar-jaar wi. Ba tax lan mooy jeexital bi? Mooy mu génn ni ah, sama ngorkat mayuma, ndax xam naa difficulté bi ñuy dund fi, jël ay xéewal yu bari mu tombeek safar gi, ah, indi ko fi. Loolu wax dëgg yàlla dañ ko ciy sant, di wax ni borom baax la. Ñun biñ ko xamee yàggul, mais wax dëgg yàlla Bada bi ñu doon séen ak bi ñu xam wuute na. Pour wàlla ne la li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di wax, nit mën na wax lu bon wala mu def lu bon te du bon. Parce que bon fi muy nekk ci nit, nit du ko xam ba di ko seede. Ñu di ko ñaanal taxawaay, di wax ni lii ñu ful ko mu nekk ay at, dem ba 100 mètres gépp sax di ci jariñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di profité di gërëm ñi fi nekk ñëpp, ku mel ni ñoom Badara Gadiaga, ñoom Lat Diop, Moussa Seck nga xamante ni moom a njëkk a yóbbu Paris, ah, ñu dem jouer, mi ngi fi. Nattu jommul kenn, di ko ñaanal yàlla, yàlla génne ko ak ñi nga ñoom Abdou Nguer. Gars yi ñëpp ñu ngi fi, sunu mbokk politiciens yi ne foofu, di leen ñaanal génn fi. Di wax fii nitu yàlla, nit dina fi dugg sax amee fi cëru yàlla. Nit dina war a dee, yàlla nat ko mu duggee ko fii. Ay mission la rek. Voilà, di ñaan, di leen ñaanal tamit, di leen massawu ci coono bi ak teewaay bi, bàyyi seen lépp ñëw. Di gërëm encore une fois Serigne Bada, di ko bàyyi kàddu gi, di ko ñaanal tawféex.
Alors sëñ Bada, ñu jox la kàddu gi nga yëg say kàddu. La moo waral tey jii nga indi ay xéwal yu bari daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñoo nekk prisonniers yi tey?
Waaw, balaa boobu maa ngi nuyuwaale ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu, di nuyu Sénégalais yi, diaspora bi ak ñi ñuy suivre ci internet bi ak mbooleem ñi nga xamante ne tamit jàpp nañ ci bis bi. Ñu mel ni ndeysaan la Diva mu nekk France, ndeysaan, ak ay xaritam, ay Zara ñooñu, ay Baros, maa ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah. Ah, di nuyu grand Ndiaga Euro. Ndiaga Euro moom seetaanu ma benn yoon bi ma nekkee ci kaso bi, fekk na ma fi, jox ma xaalis bëri, wax dëgg yàlla. Tey encore tamit bi may defaat di wax dëgg yàlla, yëgal ko ko, mu def participation bu am solo, bu baax a baax a baax. Di nuyu ay ñoom jaaga ñi nga xamante ni ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Daanaka bëri na. Ngone la grande voyante du 21e siècle, chiffre 3, macha Allah, moom it jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ak ñeneen ñu nekk ci diaspora bi ñoo xamante ni fi mu toll mënu ma lim seen tur. Donc lii wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ne nii lu ma bëggoon la bi ma génnee ba léegi, parce que li ma dund ci biir 9 mois laa fi def détention, dem tëdd naa ba tëdd sàpp ma, tëddee naa ko nu ne tamit, loo xamante ne tey mu ko doon expliquer fii duñ fi jógee. Mu nekk lu yéeme. Man nee naa leen bi may dugg kaso dama jàppoon ne kaso ñu bon a fa nekk, fekk ndekete ñu baax am na fi. Ndax am na ñoo xam ne dañoo def ñëw, am na ñoo xam ne xëy na dañ leen a tuumaal, wala am na ñoo xamante ne xëy na defuñu dara, xamuñu nu mu demee. Donc ba tax na boo nekkee ci biir da ngay gis la fa am, muy lan, muy ak jaamu yàlla, muy partagé, nga xam ne ñun ñëpp benn nan, parce que boo xasee dugg ak dara bu joo mën a am rek, yéen ñëpp benn ngeen, parce que yéen ay bokk tëddandoo, yéen ay bokk jugandoo. Donc tu vois, tax na ba poussé ma ma xam ne ñii kat dëgg-dëgg ay jaamu yàlla nan te mënuluñ seen bopp dara, parce que boo xasee nekk kaso mënuloo sa bopp dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaana romb kaso, dégg naa naan fii mooy bàmmeel waay dund yi, ñiy dund mooy seen bàmmeel. Effectivement yow boo nekkee ci biir ba tëdd, gis gars yi ni ñuy tëddee, ni ñuy rangaloo lal yi, ni muy toppalantee, yi nekk ci kaw, yi nekk ci suuf, boo tëddee ba guddi nga tiim leen nii, da ngay yéemu, parce que ñëpp a ngi ne tekk, dafa mel ni kon ay bàmmeel la. Di nuyu waale tamit garde pénitentiaire yi bu baax a baax, seen liggéey jaajëf, maa ngi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, parce que wax dëgg yàlla macha Allah ay jàmbaar nan.
Ndax prisonnier ku mën a nekk ak moom, façon jikko bu ne ngay gis ci biir, mentalité bu ne ngay gis ci biir. Donc tu vois, ñun ñëpp ñu mën leen a cadrer ba mën leen a téye. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi leen koy jaajëfal baax a baax seen liggéey. Ba tax na fii 100 mètres, wax dëgg Yàlla metti na. Tey prisonniers yi li ñuy jooy mooy xataay, li ñuy jooy mooy ku leen àtte, parce que détention yi dafa yàgg. Am na ñoo xam ne nekk nañ fi 2 ans, 3 ans, 4 ans, kenn àttewu leen. Donc gars yi bëgg nañ ñi nga xamante ne même ñi nga xamante ne dañoo def sax, bëgg nañ gars yi àtte leen, ñoom ñu mën a xam fan la ñuy féete. Ndax boo xoolee 100 mètres mën naan du kaso ba, parce que dafa metti. Ndax yow koo xamante ne cours 2 heures de temps ngay am suba, bu dee ngoon gi 3 heures de temps la, te day varier, tey ngay am cours suba, suba nga am cours ngoon, loolu dafa metti. Déjà ni nga war a génnee pour am liberté bi, pour mën a entraîner, pour mën a def sa yëf, du mën a nekk. Donc ba tax na ñu ngi ñaan justice bi, état Sénégal, ñu jàpp ci bu baax a baax ci détenus yi. Détenus yi bañu ñu tëdd seen kaso, mais tamit bëgg nañ gars yi tamit jàppale leen bu baax a baax. Par exemple dajaloo gi ñuy dajaloo ay magum jëmm suba ngoon ay ati at nga téye leen fi. Gars yi buñ sañoon ñu tabax ay kaso yoo xam ne ci àll bi lay nekk, buñ xëyee mën a dem ci tool yi, mën a dem liggéeyi. Bu ko defee ñu mën a sentir seen bopp ne ñoom ñi ngi dund, en même temps aussi ñu mën a am dara ba tax na buñ génnee ñu mën a nekk ci leneen. Parce que da ngay gis xale yoo xam ne dañ leen fiy tëj 2 ans, 3 ans, 4 ans ci lan sàcc benn téléphone, ñu tëj la 2 ans wala moo xam nga génn doo am dara, doo xam fooy taxaw. Say mbokk daanaka léeg-léeg dañ lay bàyyi, wala say mbokk tanewul la, ëpp ñu la moyen. Léegi lu mel noonu dañuy soxla nga bu nekkee di liggéey fenn ñuy mos dara, ñu leen koy dajale, au moins buñ génnee nga jox leen ko. Parce que am na ñoo xam ne buñ duggee ci biir, wax dëgg Yàlla, dañuy bëgg a changer. Parce que fii maison correction la, kër guy yara la, dañuy yar. Donc te jàpp naa ne monsieur le juge bu la yaree ba nga yaru, boo moytu leneen lu ci topp rek yare du ko lay doon. Kon jàpp naa ne kon loolu buñ leen ci mënee jàppale bu baax a baax ci yëf yi dina am solo. Tamit ma ciy woo àdduna bi yëpp, man bis ni ki tey taxaw naa ci. Tey fi mu toll nii war nañ mën a am loo xamante ne nii tey dañ koy jàppale détenus yi, surtout rawatina seen drap yi. Drap yi dafay tilim, da ngay gis drap yi dañ koy lal par un mois ñu koy fóot wala par 15 jours, parce que ngan di drap lay doon. Ndax imagine néeg boo xamante nii mat na presque ay nangam mètre carré, ñu jël drap yooyu paqueté nit ñi, kenn ku ne dend sësaloo tëddandoo, ñaq bi tàngoor bi da ngay ñaq ba drap bi day tàng, day siit, matelas bi di siit. Imagine loolu bu ci nit fanaante, donc day xeeñ ba nga xamante ne boo ko yëkkatee di lal nii rek dafay xeeñ. Donc waroon nañ am ñoo xamante ne dañ leen di jàppale, ay bonne volonté yoo xamante ne nii peut-être chaque mois wala yaa chaque 15 jours ñu génne leen seen drap yooyu, fóotal leen ko. Parce que tamit amaana ñoom pénitencier yi mënuñu lépp, ndax ñoom duñ ci dara. Loolu état bi la, état bi moo ci war a taxaw bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Parce que nit tamit boo ko tëjee, il faut tamit nga am foo ko def. Mais bu ñu waxantee dëgg rek tamit, condition nit ñi nekk fii, seen ak seen élève dafa manqué. Waaw, dafa manqué bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ba loolu bu ñu sañoon tey ñu taxaw ci bu baax a baax.
Alors am na ay kilifa yu mag yi nga xamante ni ñoo ngi fi, ku si mel ni ñoom Badara Gadiaga, ku si mel ni wax na ko léegi ñoom Moussa Seck, Abdou Nguer, affaire. Est-ce que jot nga maanaam déggante ak ñoom wala gisante ak ñoom wala fekkante ñoom si nga xam ne moo nekk prison bi, dafa mel ni kii si mel ni coach moo fi?
Waaw, ma leen di saluer de passage, leen nuyu baax, parce que man ak ñoom ñoo nekkoon ci biir. Donc mu rafet loolu, wax dëgg Yàlla. Ñu ci bëri ci biir laa amanteeg ñoom relation, ku mel ni Lat Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, Farba Ngom, Moustapha Diakhaté fekk na ma fi ñaari yoon, Abdou Nguer, Assane Diouf, Bassirou Fofana ak Mansour Faye ak Moustapha Diop, tu vois. Ba wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaanal ñu génn ci jàmm ak salaam, parce que tëj boo gis moom tijjee ci topp. Ñu xam ne lii nattu la rek xëy na. Donc lu mën a xew rek, duñ ay nit ñu bon, ay nit ñu baax nan.
Jot nga waxtaan ak ñoom si biir prison bi ak la nga jël si sekk ak ñoom si biir prison bi?
Waaw, xanaa teraanga rek, wax dëgg Yàlla, teraanga rek laa seeq ak ñoom, wax dëgg Yàlla, comme ni ko ñëpp di seeq ak ñëpp, parce que wax dëgg Yàlla ñoom ay nit ñu baax nan. Li leen fi bàyyi tamit, boo xoolee ñoom dan ne rek dañ leen a accusé mandat dépôt moom, foo ko déggee ñaare mooy am na lu ñuy seet loo xam ne gisaguñ ko, xamuñ ndax ñoo def wala defuñu. Kon tamit nit ñi nañ prêter attention bu baax a baax a baax. Maanaam accusation la, accusation boobu nga moo waral juge d'instruction bi téye leen fi di xool loolu ndax am na ci preuve wala amuñ ci preuve. Buñ ci amee preuve ñu xam ne ñoom la, buñ ci amul preuve ñu bàyyi leen ñibbi, ñu xam ne du ñoom. Kon noonu la demee. Longue détention yi nga xëy na yàgg na, ñu ngi leen di.
Ku si mujjee, ku mujjee dugg mooy ku nekk ki nga xam ne moo nekk coach. Na nga gisee mbir mi ni mel?
Waaw, Kocc moom xam nga wax dëgg Yàlla dafa nekk koo xam ne dafa lëmbe àdduna, parce que wax dëgg Yàlla bëri na ay ñaawteef yu mu def ci réew mi, te xam nga mbirum ñaawteef nga kenn du ko promouvoir ak koo mën a doon. Wax fa dëgg Yàlla, parce que boobu ba léegi gars yi ñu ngi koy wër ba teg ci moom loxo. Ba bërki dem gis ngeen waaye jin jàpp encore am beneen piste. Man yàgg naa ko wax, nee naa leen benn Kocc rek amul ci réew mi, parce que kenn nit rek mënul liggéey liggéey bu toll noonu. Kon am na ñeneen ñoo xamante ni xëy na ñi ngi fi ba tey, tax na bu ñu leen tegee loxo Fii maison correction la, maison la boo xam te ne këru jaamu Yàlla, këru tuub la, dellu sa borom. Parce que ñoom luñ mën a def tamit mënuñoo dab gaa yu njëkk yi. Parce que tey Seydina Omar jël na doomam bu jigéen suul ko, doom bu jigéen bi jàpp sikkim bi di ko fompal naan ko papa sikkim bi dafa tax suuf, mu koy suul. Mu nekk histoire bu doy waar, ndax jamono jooju loolu moo xewoon, ku am doom bu jigéen da nga koy suul. Ba tey bokk na ci ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amirul muminin, gën na kawe, gën na kawe mboolem góor Yàlla. Kon tuub du wees. Ñoom nan ko xamee noonu, xam ne fii maison correction la, maison këru rëccu la, te Yàlla mooy jéggale. Yàlla bu kenn naagu ci ay mbiram. Fi mu toll nii amoo droit jàkkaarloog benn nit ne ko yow tey safara nga dem, nga mën a dem ak lu mën a def, parce que yërmande Yàlla dafa yaatu. Kon nan xam ne ñoom tamit ci société bi nan bokk, def na li ñuy def naam, waaye nan ñoom nan tuub rek dellu seen borom te bàyyi yooyu yëpp daal. Parce que wax dëgg Yàlla loolu tamit ñaawteef la te kenn mënu ko promouvoir, parce que xoolal nit ñi ko def, am nañu ci dee, am nañu ci xaru, am nañu ci génn réew mi. Man xamoon naa ci benn journaliste boo xam ne tey génn réew mi te émission yu neex la doon def, gis nga, tu vois. Donc ba le motif feeñam ndeke benn ministre la ko doon séqal. Tey ban ko ba loolu amee dafa génn, ma nga Maroc ba léegi nii mënta ñëw, tu vois. Donc nekk na lu doy waar.
Merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëf bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla fay la mbir mi nga xam ni def nga ko, waaye tamit ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoo ngi si biir fii si biir Rebeuss, Yàlla def leen fi génn ak jàmm si barke Seydina Muhammad.
Amin, amin.
Merci beaucoup.
Amin waay moomoo.